Loon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak si yéen. Kon ci xibaaru ngoon gi la ca gën a fës, liggéeykat yi populaire woon di yuuxu arnak la ñu jiiñ seen njiit ren di populaire aljuma taxawal altine Vox Populi. Yoon la ñu ci gis ngir bañ leen a fay seen 44 weer yi payoor yi nga xamante ni kër ga yoreel na leen ko. Hann Mariste xel dalatu fa, nee nañu musiba la ñuy tiit ak ndox yoo xamante ni ña nga fa taa ëpp na kon 5 weer ca wet ga, ay fili courant, câble haute tension jege yanto boobee tax na nee nañu nelawatuñu ba yandoor. Dinañu demit mewaan nag coowal suufa am ci Mendoy conseillère municipal la ñu ca joxoñ nag baaraamu ko tuuma muy weddi askan wa moom ngir fesal seen mer ña nga woon ca mbedd ma. Chirurgie pédiatrique, docteur yi kon soobu ci lël fii ci Ndakaaru, bawoo ci dendu Afrique waaye it ca Europe. Bu weesoo kon anam ñu war a xoolaat ci paj mi, yàddu nañu ci seen i jafe-jafe kon fu demee ni Sénégal, diggante chirurgie pédiatrique bu Dantec ak bu Albert Royer atum 2015 ca 100 yoo fa jël ci yenn malade yi xayma nañu fa 60 yu ñàkk seen bakkan. Limu docteur yu néew loolu ca boobee secteur it wax nañu ci ponk yaa nga kon nistur ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dañ koy tàmbali ak xibaar boo xamante ni ci ngoonuk tey bi ñu ngi koy jàllale ci internet bi, yenn ci site di ko reprendre. Mbayang Diop te ñu tegoon ko loxo fële ca Arabie Saoudite, ñu naan kon daal nañ koy faat foofe ñoom kilifa yi Arabie Saoudite. Loole nag Sori Kaba daan na koy weddi, xam le ni kon amul mboom Mbayang Diop mi kenn teegu ko sax ba koy teg xeetu daan woowee. Kon xibaar boobee xam le na ni moom Sori Kaba wérul bi moom lu wér la, ma nga xewee kon fële ca préfecture bu Guédiawaye. Benn góor goo xamante ni war naa jege kon 80 at foofee la daal di daanu ñàkk fa bakkanam ci saa si fa nga xamante ni nag fa la ñu ñoon bindoo ngir wut carte d'identité yu CEDEAO yooyu. Sapeur pompier yi ñoom ñoo ko jël si kon gannaaw constat police it ña nga fa woon. Mu xew nag ci boori 4 waxtu. Askan wa nag daal di ànd ak naqar loolu, xam le ni bokk na ci li ñu xalaat lu ko indi condition yu mitti ñuy bindee foofee, ndax ca dendub Géejawaay boobu préfecture ba la fay daje ci nit ak anam ya ñu fay nekkee mitti na, du ñàkk xëy na góor gi loolee kon la supporté wul. Groupe Com 7 woon na rawatina populaire woon gannaaw àjjuma ji génne woon seen kon yéenekaay bu mujj altine ba ñu xëyee ci kiosque yi. Groupe bi taxawal na beneen ñu duppee ko Vox Populi. Loole nag liggéeykat ya fa nekkoon nee nañ mënuñu ko dégg ak nag la ñu ko jàppee njuuj njaaj pexe boo xamante ni seeni kilifa tëral nañu ko ngir bañ leen a fay. Nee nañ 43 weer yoreel nañu leen ko. Aïssatou Paye.
Groupe Com 7 tëj na. Quotidien Le Populaire bi ci bokkoon rëccul dig na ginnaaw bi ñu taxawalee beneen journal bu bees bi ñu tuddee Vox Populi.
Dañu bëgg nag rétablir rek vérité, dëgg bi rek lañu bëgg nit ñi xam, parce que àjjuma dañu génnee benn éditorial buy wax ni que dañuy liquider groupe Com 7. Groupe Com 7 nag benn entité la bi nga xam ne populaire si la bokk. Mu rendi xateet populaire ba mu dee. Lundi mu andi benn produit bu bees bi nga xam ne nii Vox xaw ma lan lañ ko tuddee, mais loolu du dara lu dul yëfu njublang. Yëfu njublang munul weesu benn produit bi nga xam ne 17 ans def na ko. Naam sax amoon nañ ay problème, ba ñu amee ay problème ñëpp a ngi doon waslu àq pour xool nañ lañ koy réglé. Ay nit yi nga xam ne nii depuis 16 ans yéen a nga ñoom di liggéey ak ñoom, ay problème am, xool leen nan ngeen di régler problème lu dul jël sa benn poignard jam leen ko si digg ginnaaw.
Mbetteel gu rëy, waaye nag ñoom ñu taxaw temm ngi xeex.
Ñun dañ def lépp pour rentrer dans nos fonds, dans nos droits. Bañuñu ñu créer seen produit, amul problème. Su leen neexee quoi, amul benn problème ñu créer seen produit. Woote wuñu pour dem si produit boobu parce que soxlawuñu ko. Ñun daal lu ko guddal lu ko gàttal moom mooy dinañ xeex, lu ñu yoon jox dinañ ko jël, lu ñu yoon joxul sax dinañ ko jël. Pare nañu pour dee pour entrer ci suñuy droit.
Bii Mooy numéro bi mujj bi ñu mujj publier. Léegi nag bu bees bi lañu nara di lire, waaye collectif employé ñoom ñi ngi taxaw temm nara xeex ngir rétablir seeni droit, waaye nag ñi ngi xamle lu ni mel.
Seen produit nag soxlawuñ ko, bugguñu fa dem, bugguñu fa boole. Suñuy salaire, man déggoolu ma la, man salaire sax peut-être que mënul fay yëpp, mais na ñëw waxtaan ak nit ñi, loo mun def nga def ko, loo munul nga bàyyi ko.
Ñu taxaw ci Hann Maristes sëpp na kon 5 weer, nee nañu la ñu fay gis neexu leen, dalatul xel lay ndox yoo xamante ni ña nga fa taa ca wet ga, ay fil yi haute tension, ñuy ragal nag dendandoo googee jur musiba. Ba tax na nag ña ngay wax di yuxu wàllu bëgg ku leen gestu. Cheikh Tidiane Dione moo fa demoon.
Nous sommes ici à Maris, îlot PC1, à côté de l'école japonaise.
Ay piilu auto bloquant yu ñu daal di dindi, daal di koy rangé nii, ndox mi daal di fiy yàgg ba daal di joxe bi la couleur, ay oto yu nekk ci biir axe bi. Loolu rek di wone ne am nay liggéey yoo xam ne sumb nañ ko ci yoon wile. Ñi dëkk fii nag ñoom nee nañu chantier bu ni mel ay jafe-jafe kese la leen jural.
Mi déversé na fi pendant 2 mois, kenn réagirul, ñu di ko respirer. Am na benn engin bu ñu tegoon fii pendant 2 ans muy def bruit, mu metti trop, ñu di ko dund, mënuñu woon nelaw, air bi ñu doon respirer baaxul, xale yi dañuy ñëw fii di yéeg di foo ci raccord yeeg yooyu ak eaux usées bi.
Yow imaginel ngay xëy di booru di génn di dem liggéey, booy wàcc aussi c'est pareil, ñëw di booru di liggéey, yooyu dafa metti. Ah, yokk na yooyu bu baax, yokk na yooyu bu baax. Odeur bi da ngay day dugg ba ci biir, te odeur bi dafa doon odeur bi nga xam ni même boo defee cuuraay dara du dañ.
Ci barab yi ñu gis ci ndox moo xam ne dafay walangaan, daal di fiy gis tamit ay câble yoo xamante ne fii lañ nekk, te ndox ak courant nekk loo xam ne du ñu laale. Di fii nag danger bi noo ko natt rek wees na ko, suñ sukkandikoo ci kàddu suñuy interlocuteur.
Kër gi sax, borom kër gi ñëw na fii kaas, wax na leen, avertir na leen, nee na leen lu fi mënti am ñoom ñooy jël responsabilité, ñoom ñoo koy fay. Et puis wóorul, bâtiment R+3 la ko def nañ fi ay jours et des jours, gas nañ, def nañ lu ne, courant bi explosé na deux fois, quartier bi yëpp ñu nekk ci blackout, ci noir.
Et en plus haute tension bi, ñoom bi ñuy liggéey fii, haute tension bi am na jour bi nga xam ni am na gars yi nga xam dañuy génn seen kër parce que dañuy ragal, parce que affaire bi da doon explosé et là c'était trop dangereux. Boobu lañ ñëw après defar fi cordon bi, génne ko, après takk ko nii.
Def na ay weer ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci cité bi di Hann Mariste Îlot PC1, ñoom jafe-jafe yu mag la ñuy dunde, waaye ak népp nu mu mënti demee ñoom daal faw ñu xaarandiwaat ba keroog kilifa yi di yëy yàbbi ci seeni jafe-jafe yooyu.
Ñi moom seen jafe-jafe suuf la ca Mbaawaan, commune bu Kayar. Askan wa ñoom dañoo faf génn ca mbedd ma ngir na xarlu ko ba ñoom it ñëpp jot ci ca seen tolof tolof woowee. Ña nga ca joxoñ baaraam conseiller municipal Time Ndoye, kookee ma ngay dàq tuuma Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñépp génnoon ci mbedd mi dox doxam ñaxtu, rango ay morso yu xonk, ñii sol ay mbubb yu xonk, di waa Mbaawaan kër Abdou Ndoye nekk ci Kayaar. Ñoom de li leen metti mooy nee nañ ab soxna bu nekk ci dëkk ba te conseiller municipal la, moom moo jël seeni suuf di ay hectares. Te sax ndaw ñi nee nañ ñoom de ñi ngi dëkk ci dëkk bi, waaye benn pàkk mënuñu koo am fu ñu dëkk.
Ñun dañoo xëy benn bis, ay bil ñëw ci dëkk bi, ñëw ni dañuy terrasser suufu dëkk bi fii ci ginnaaw. Tina Ndoye mi nga xamante ni moom conseil économique et social la nekk, nee na dafa am doole, nee na am na branlo. Ku ci am kër yëkkati sa loxo nga xool. Kenn amul kër, ku amul kër, kenn am fi kër. Ñu jël suuf bi accaparé ka, bëgg ko lotissé, terrassé ko di ko jaay. Ñun nag ñu ngi ñaan, ñun doomi dëkk bi dañoo bëgg ngir yàlla fu ñu dëkk. Boo xool suñu dëkk bi, ay néegu ñax moo fi nekk, te suuf saa ngi nii, nañ ko terrassé jox ko seen ñu dëkk ci.
Tina Ndoye mi nga xamante ne conseiller municipal la ci Kayar, moom mi ñu joxoñ baaraamab tuuma, weddi na ba set, won ñu sax ay kër wone na suuf sii de fu dëgër la teg tànkam.
Ku yeewoo si dëkk bi xam nga ne man bëgguma lu ñaaw. J'ai fait 35 ans ou 40 ans dans ce village. Jëluma fi tool nit, jëluma fi alalu nit, jëluma fi dara, xanaa ànd ak waa sama dëkk si dëkki nu rafet. Sama borom kër jox nu ñetti terrain: dooma bu góor Njaga dem, dooma bu góor Mbay sa dem ak sama doom bu góor Adama dem. Terrain Mbay sa dem nag mooy bi waral coow li. Dama defoon ne buñ leen woowee en conférence de presse dañ leen di wan des preuves palpables que ne ñoom moom ce terrain. Voilà notre preuve.
Lu toll ci ñeenti ndaw ñoo xamante ni ñoom ñoo taxawoon na lotissement yi du fi am tey, du fi am ëllëg. Ñooñee jamono yi nag teg nañ leen loxo ba ña nga ci kaso bu Cees. Waaye nag askanu Mbaawaan ak kër Abdou Ndoye nee nañ gar nañ ci seen bakkan.
Les jeunes, nos maris.
Ndami grossiste yi ak ñu nekk ci kër yi ñoom daal dinañu koy nimiku suukar soo xamante ni kan njëg li yokk nañu ko. Ñu gis ni nag ba ñu jógee ci màggal gi ak léegi daal yëf yi tëddee noonu, 650 la woon, léegi daal dinañ koy xëcc ba kon 700. Ñu ci interpellé nag gouvernement bi, ñu andi ci ak reportage Alassane Ba.
Mamadou Wuri Diallo moom ci jamono ji ay laaj la samp ci boppam ginnaaw ab ñàkkum suukar ji ñu nemmeeku woon ci jamono ji ba njiitalu CSS andi ci ay leeral. Beneen mbir la constaté moo di ne yokkute ci njëgu suukar si.
Prix yi moom mun naa la wax, mais presque mun naa ne taxaw, parce que des fois mu dem ba 28, des fois 28 500, des fois 28 250, amul prix fixe daal. Puis weeru koor ba léegi boo xoolee suukar mënu am régulièrement. Léegi suukar même bu lay jaay amul facture.
Suukar depuis vendredi, vendredi passé jaay ma suukar presque maa ngi am si rupture, mais dafa cher parce que 28 500 la nekk instant mu ngi varié foofu 28 500, 28 250, foofu la ñu mun a jaay instant. Mais nguur gi doon war nañ xool affaire yi ci kaw.
Man ci bi ma jógee màggal laa ko remarqué ne yokk nañ ko. Wàññi lañ doon gën a yaakaar ci yokku. Bu ñu wàññi woon daal mooy tane, parce que liy yokk bëri na trop, yëf yi daal metti na lool daal.
Def nañu constat bi fii ci Grand Yoff, parce que même ba may jël ravitaillement maa ngi laajte suukar, mu ne ma suukar amut. Parce que même sama yaay mu ngi may woo di ma naan ne amuñu suukar, même Kolda naa ko yónnee même bu dee 10 kilos suukar, parce que gisuñu ko sax ñoom foofu benn yoon gisuñu ko fa.
Ab doxantu bu ndaw nag la ñu def fii ci marché Castor ngir gis grossiste bi nga waxal sax ci mbir mi ni mel jafe na lool. Du ci ménage yi képp nag lay metti, même demi grossiste yi itam dina xaw a saf ci seen boor.
Ñun jaaykat yi dañuy sonn, waaye population bi mooy gën a sonn, parce que ñun mun nañ jënd ba pare ñëw jaay mu yokku, parce que population bi il faut mu jënd, parce que tey boo soxlaa ndékki il faut nga ñëw jënd.
Dina am impact tuuti ci suñu liggéey, parce que léeg-léeg booy defar jus ak yooyu 10 dërëm boobu di si bu si juróom yokkoo sax am na lu muy wàññi si yow.
Ci wetub yokkute njëgu suukar si, beneen mbir itam ju ñu nemmeeku moo di ceeb mi yokku na.
Ñu koy jëndee ay 13 750, 14 000. Pour nga jaayaat koy lu yomb day métti, il faut nga jaay 14 250, 14 500 pour nga am dara. Donc loolu moo tax boo ceeb parfumé bi tam yokk, mu ngi dem boo 19 000 instant yi. Dafa métti si population bi, dafa métti si ñun tamit. Nguur gi xam nañ li fi xew.
Même parfumé bi actuellement sax dafa yokk nag bi pa maa ngi jëndee kilo bi ñu ngi koy jaay 400 francs te bu njëkk ba 350 la woon.
Borom kër yi nag li ñuy wax ci jamono ji moo di situation bi metti na, mu di ceeb, suukar ak diwliñ, ñetti denrée yépp ñoo yokku ci marché bi.
Ñu xooli exposant ya nekkee ca pavillon vert bu foire bu Ndakaaru, ñoom lu ñu wax, ñoom la ngay naqarlu nag yexte yi ci li nga xamante ni moom moo di liggéey foire bi ci boppam ñu door ko. Ñu gis ni bokk na ci la ko waral installation électrique yoo xamante ni xëy na bañ ko waree def dañ ci ànd ak tardement. Ñu ngay fàttaliku it la fa xewoon daaw ca lakk ga woon, terewut ren dellu si te ñu am ñoo xamante ni jàpp nañu sax mbir mi ñoom ñu ngi ciy tàmbalee gis seen bopp. Reportage Mamadou Fall.
Foire de Dakar, 4 fan gannaaw bi mu tijjee ay buntam, FIDAK nag doxul noonu bu baax jamono ji ca pavillon vert. Foofee démarrage bi li ko tardeel moo di installation courant bañ fa doon amal.
Mbir mi yéex na loolee nag, li ko waral bokk na ci installation électrique yi. Man maa ngi ni 2 fan ñàkk naa ko. Organisation foire bu ren am na lu des, donte nit ñaa ngi ñëw commencé installé wu. Xanaa gisoo poussière bi di ñu bëgg a rey.
Trop de poussière, il y avait des gens.
Normalement maa ngi waroon tàmbali le 24, waaye retard bi moo waral booba, waaye retard bi moo waral démb laa tàmbali sama njaay.
Fii nag lakk-lakku daaw yi teew ci bopp ñi fi teg seeni marchandise, ndaxte ñoom lépp la ñu ñàkkoon, waaye jamono ji ñu ngi dénk seen bopp Yàlla.
Daaw sama bagage yépp ci lakk bi la demoon, waaye alhamdulilah ren ñëwaat naa. Daanaka jotuñu dara nag ci lu jëm ci suñu indemnisation. Ñu ngi wax rek waaye gisaguñu dara.
Ils ont même pas indemnisé jusqu'à présent.
Gannaaw nag tardé bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, yenn jaaykat yi ñoom ñu ngi jaay seen marchandise ci bu amul benn jafe-jafe.
Sant Yàlla bu baax, client yaa ngi ñëw di visiter, waaye ñenn ñi tamit ñu ngi jënd, ndaxte foire bi moom gis nga ko, am na fi ay affaires yu doy waar yu rafet. Sénégal yi tamit xam nga ñoom lu baax rek la ñu bëgg.
Sénégalais elle aime des belles choses.
Ñoom jaaykat yi bile paa nag ñu ne kontaan nañ lool ci wàllu kaaraange bi direction bi jël. Daanaka am na kon ab groupe de jeunes buy wër pavillon yi ngiy saytu kaaraange gi foofee ci wetu takk der yi.
Ñu wax ci wàllug wérgu yaram ak lu ëpp kon 40 chirurgien pédiatre, ñoom nag ñu ngi daje ci Ndakaaru, fekk si ñi dëkkee Sénégal, jóge ci dendub Afrique ak fële kon ci Europe, ci lël boo xamante ni dañu cay tàggataat seen bopp, waxtaanee waat kon ci wàllum pàcc avancement yi ci am. Jàpp nañu ni xëy na bu ñu ko defee, li ñuy dund kon ci seen biir salle d'opération yooyu dana wàññiku. Yenn ci tolof tolof demee ni kon ci wàllu kon liir yi, néonatologie, gis nañ ni foofee limub ña cay faatu dafa bari bu baax. Atum 2015 sax, diggante chirurgie pédiatrique bu Albert Royer ak bu Dantec, 100 yoo ca jël, xayma nañu 60 yoo xamante ni ñàkk nañu ci seen bakkan. Ci wàllu woowu it, lim bu néew bi jàpp nañ ni arrangé wul mbir yi. Fatou Kiné Dem moo teewoon seenum ndaje.
Jafe-jafe yi xale yi di jànkonteel ci seen cëru loxo yi bu ñuy juddu bokk na ci tomb yi ñuy waxtaanee. Chirurgien pédiatrie ñu di leen tàggataat ngir ñu gën a xarañ ca la ñuy def.
Il faut ñu dooleel tàggatu chirurgien yi, waaw, ñi nga xam dañuy opérer, il faut ñu dooleel seen tàggat. Moo tax d'ailleurs ñu jëlee ay spécialistes yu jógee France, dajale fii ay dëkk yu bëri. Waa Bénin ñu ngi fii, waa Togo ñu ngi fii, waa Guinée Conakry ñu ngi fii, waa Côte d'Ivoire ñu ngi fi. Donc il faut ñu dooleel seen tàggat. Deuxièmement aussi, il faut ñu yokk matériel bi.
Fii ci Sénégal, ndeeteelu tuut tànk yi, tolluwaay bi jéggi na dayoo, rawatina ak xale yi nga xamante ni nii dañuy doog di juddu. Seetlu gi ci service pédiatrique bu hôpital Le Dantec ak Albert Royer, 100 boo jël ëpp na 60 ñu xayma ko ci atum 2015.
Ay par exemple, boo jëlee xale yu ndaw yi, mooy maanaam ñuy doog a juddu, ñu ci bëri bu ñu egsee chirurgie dañuy faatu, parce que non seulement dañuy yéex a ñëw, mais également matériel bi ñuy utiliser pour faj leen moo disponible tellement. Beneen tamit nag mooy maanaam xale yi nga xam dañuy juddu ak ay malformation ci loxo yi, wala ñu juddu bi ñuy juddu ñu am problème ci accouchement bi ba ñu am benn loxo bu paralysé. Donc ñooñu tam dañ fi bëri.
Problème yi ñuy gën a jànkonteel mooy chirurgie pédiatrique, presque structure yooyu Dakar lañ nekk. Même chirurgien pédiatre yi nekk ci région yi barewuñ, te ñi fa nekk tamit seen problème lu ci ëpp mooy amuñu moyen yu ñu mun a liggéey.
Seen lim jege na 40 chirurgien pédiatre yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo fii ci Sénégal ak ci réewi Afrique yi, ñu di leen tàggat fii. Sénégal nag taxaw temm ngir ñu yokk limuk chirurgien pédiatre yi, ndax néew na lool, 10 ci la ñu toll.
10 chirurgien pédiatre ngir Sénégal, faaw ñu xoolaat kon lu ni mel, xoolaat wàllu contrôle nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dugg ak alal ja ñu fay dugal. Loola waral ñu taxawal benn poste de contrôle ca Jama, suñu digg ak Mauritanie. Daal nañ koy inauguré ci teewaayu commissaire divisionnaire Abdou kon Wahab Sall, directeur général police de l'air. Waaye it yor wàllu frontière yi, ma ngay sàkku nag ci askan wi ñu collaborer, ndax li seen jàmm ak seen karange moo tax ñu teg ko fi. Ousseynou Diop.
Poste frontalier bi nekk ci Jama dox diggante Sénégal ak Mauritanie daan nañ koy inauguré. 9 ci ay poste la, Union européenne ñoo ko financé, état bu Sénégal. Koppar yéen ci dugal toll ci 3 ci ay millions ci ay euros. Projet bi nag la ñu bëgg bokk na ci saytu dem beeg dikk bi, rawatina ci wàllu frontières yi.
Programme boo xam ne avec seen partenariat ak Union européenne, Sénégal sumb na ko donc pour tabax ay poste frontière ci réew mi, pour gën a sécuriser réew mi. Loolu yëpp pour gën a contrôler entrée ak sortie yi ci lëkkaloo boo xam ne dañ ko defandoo ak yeneen forces yi, waaye aussi gën a renforcer sécurité frontières yi, parce que sécurité frontières yi, c'est l'actualité actuellement, gën a xool dugg bi ak génn bi. Waaye léegi wax nañ ko léegi cérémonie officielle.
Wax nañ ni policiers yi daañu def seen liggéey, doyen dañ def seen liggéey, mais policier population daañu def seen liggéey. Bu gisee ku ñu xàmmeewul, xam fu mu dëkk wala kenn, daañu ko mën déclarer, ñu mën ko jàpp ko, nga xam te ne mu nooy demee. Xam naa ne sécurité bi moom dana incha Allah dana gën am sécurité.
Ci diggante réew yi nga xamante ni ñoom ak Sénégal dañu frontière, lu ci bare ci ay poste daañu ko fa taxawal. Projet bi ci diwaan Ndar Géej nag, ci Jama lañ ko amalee. Jama doon dëkk boo xamante ni digganteem ak Mauritanie dafa jege lool, tax ñu amal fii poste de contrôle bi.
L'intérêt évidemment pour l'Union européenne, c'est de permettre.
Intérêt bi Sénégal am mooy gën a surveiller lii di frontière am, dina renforcer itam lii di sécurité am. Sécurité Sénégal mooy suñu sécurité ñun ñëpp, te Union européenne dafa jox gëdd Sénégal. Loolu nag day wane daal ñun ñëpp suñu bëgg-bëgg benn la.
Et donc nos intérêts convergent dans ce sens.
Union européenne nag, li nga xamante mooy mëbëtam mooy fexe askan wi gën a mën a am kaaraange. Ginnaaw ci Jàmm, yeneen ci ay poste de contrôle itam daañu ko inauguré, bokk na ci Dagana, Podor, Kidira ak Bakel. Loolu lépp nag la ñu bëgg mooy dem bi dikk bi ñu gën ko mën a saytu ngir mën a xam ñi gàmmu ak ñiy ras.
Kaaraange googe àdduna ci ki yor kàddu xalif bi kon Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine jano ci ak waaye taskatu xibaar yi bëgg nag ci gàmmu nga xamante ne ñu ngi koy dëgmal mu di bis bu am solo dara ci kaaraange gi du ca manqué wala mu cay salfaañe. Wax na it ci yoon yi ak bakkan yu bari ci des accident yu mitti yi, zéro accident la bëgg ci gàmmu ren. Cheikh Anta Diop.
Ren ji Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ne nag ni ñu ko daan defee nu ko raw lay amee, ne ren ji dina bari nit. Dikk na ci lu gën a yaatu lu jëm nag ci wàllu tali bi. Ñaax na chauffeur si ñu daw ndànk, ndaxte jamono yi de nemmeeku nañ ci tali yi accident yi bari na lool.
Ñuy digal itam ñuy conduire oto yi ñu sàmmonteeg loolu li mu laaj, ñu daw ndànk ci booy conduire, xool ci sa kanam, def ndànk bay xëccoo priorité. Bu sa mbokk di xëccoo priorité, yow xëccoo mucc rek, loolu moo am solo. Waaye xëcc jëm mu xëcc jëm, ngeen daje karaj karaj taxaw, ku ne tardé, jar ko. Dee leen yab rek li oto bi laaj. Bu dee 5 nit, yabal 5 nit, bu dee 10 nit, yabal 10 nit, bu dee 6 nit, yabal 6 nit.
Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine, lu jëm nag ci wàllu ñam yi nga xamante ne jaaykat yi di ko indi ci Tiwaawan, mi ngi sàkku nag képp ku wàcc yoon de daañu la teg yoon, ndaxte at mu nekk dañuy gis ay jaaykat yoo xamante ne ñam yu périmé la ñuy faral di jaay.
Mooy li ngeen di jaay na sell, ba ñu jaay loo xam ne lii dafa périmé wala loo xam ne lii amatul njëriñ. Jaay nit ki loo xam ne bi ñu ko limité woon ni fii la njëriñ li yem, nga bëgg ko dépassé, wala nga fekk li baax ak li périmé wul nga jaxase leen pour jaayaat ko, kooku itam lor la te wor la. Buñ la jàppee yóbbu la police it, kenn du la yërëm.
Porte-parole xalif général des Tidianes di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine di sàkku nag ci nguur gi ñu matale bu baax lu jëm nag ci wàllu kaaraange gi ci ndortal gàmm gi ba keroog muy jeex fii ci Tiwaawoon.
Mangook ci digle yu am solo yooyee ñu war a bàyyi xel ci bis bu tedd boobee kon ñuy dëgmal gàmmuk Tiwaawan. Wàllu tàggat yaram ak handball, gaynde yu jigéen yi daal di jëlee ndam ci seen dugg si kon ci kan bi ñu daal di daan ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa République démocratique bu Congo. Match bi mujjee ci 28-22, mu nekkoon kon jongante bu am solo. Compétition boobee ña ngi koy amalee fële kon ca Angola. Ministre bi ñu fi dénk wàllug tàggat yaram moom nag nee na nañu def stade Mawade Wade ca Ndar. Loolee daal dina koy indi tiis ci moom ak njaaxle ba waral Matar Ba xam ne na ni dana porter plainte, yóbbu yëf yi fa mbaxana doone benn ngir ñi jëf jëf joojee ñu teg leen loxo. Mu xamle ko ca géewul jamono jum fa doon assister finale Coupe du Maire. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Thierno Fall.
Fête bi ñu fekk mu stade bu fees, xale yi jongante, ASC Guy gi gagné ASC Raay, waaye lépp géewul la des, kenn xeexul, kenn saagawul, kenn deful dara. Loolu nag ñu ngi jàngale parce que quelque part dans ce pays, muy capitale ba muy ca Ndar, ma ci wax parce que am nañ ci lu ñu naqari te dinañ ci jëli sanction, parce que c'est inadmissible que ñu jël xaalisu réew mi di ko investir pour jàppale ay sportif, ay nit jóg guddi di jéem a yàq liggéey boobu ñu def. Gendarmerie dina def liggéeyam, police dana def liggéeyam, te ku ñu ci jàpp dinañu def li ñu war a def, parce que lu réew mi moom kenn war koo saxas saxas yàq, kenn waru koo saboter. Li ñu fi fekk nag encouragé nañu, parce que fekk nañ fi ndaw ñu mobiliser, ànd ak seen maire, ànd ak seeni responsable, maire département bi ñëpp ñëw ñu ànd feetu. Loolu moom mooy li sport di doxal.
Noonu la fa sport ba doxee kon ca géewul. Jaajëfal leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 20h incha allah rédaction bi dana dellu si Sara Cissé kon ci xibaar yi ci kàllaama nasaraan. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.